Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm.
Tey dañu ñëwoon di waxtaan ak yéen si njëriñu limon. Defe naa ne limon loo si mën a wax du doy. Tey nag mu am ay mbir yu bees yu ñu seen diwaat. Limon dafa am ñeenti qualité. Benn bi mooy dafa tonifiant, maanaam dafay yokku kàttan, yokku tonus. Antiseptique la, donc dafay faj yenn xeetu jàngoro ak infection yi. Day fortifier aussi. Cicatrisant la, day wéral. Anti astringent la, maanaam day tëjaat. Donc yooyu nekk na ay rôle yoo xamante ni limon dina ko jouer. Boo gisee limon nag xaw a bari ay bari njariñ, surtout mooy dafa am vitamine A. Te xam nga boo déggee ne vitamine A mbir am na ko, mooy lu baax la pour leeral gis-gis. Kon ñi nga xam ne dañ bëgg a prévenir seen gis-gis ba du leen dem, dañuy jël limon lu bëri. Dafa am vitamine B1. Xam ngeen ni B1 bu manqué si nit mooy indi li ñuy wax beri-beri. Nekk na loo xamante ni aussi dina bokk si li tax yaram bi am énergie. Kon nga xam ni limon lu am solo la. Dafa am vitamine C aussi, muy lu am solo, ndax vitamine C xam ngeen ni day fortifier. Te 100 maanaam gramme yoo jël si fruit bi rek, mën nga si am 50 milligrammes ci vitamine C, muy limon, muy lu doy waar. Te vitamine C dafay fortifier, antioxydant la aussi, dafay lutter contre les radicaux libres. Kon booy jël limon, Yàlla mën a dimbali mu prévenir la yenn xeetu feebar yu bëri. Dafa am aussi li ñuy wax bioflavonoïde. Flavonoïde boo ko déggee, ñoom ñooy jox garab yi seen tóortóor beeg seen fruit yi nga xam dañuy mboq. Flavonoïde boobu moo koy indi. Kon kii antiviral la, c'est-à-dire boo koy jël fay baax si virus. Saa ñu la nee légume wala fruit am na li ñuy wax am na flavonoïde, mooy dafay xeex contre virus. Dafa am aussi ay caroténoïde, mooy kon anticancérigène la. Boo koy jël mën na prévenir cancer. Bari na ay cancer yu bëri yoo xam boo dee jël limon lu bëri, Yàlla mën na la si muccal. Dafay lakk aussi les graisses, graisses yi nga xam dañu nekk si yaram, te graisses yooyu xam nga ni mooy préparer mi leen di cancer. Kon lu am solo la. Kon boo dee jël limon, d'ailleurs les kystes yi nga xam ne les ovaires mën nañ di cancer, boo ko dee jël lu bëri, kystes yooyu du la yeb. Kon limon lu am solo la. Dafa am aussi lu ñuy wax pectine, mu nekk ay xeetu fibre yoo xamante ne lay dimbali ba nga mën a digérer normalement te doo seere. Ne xeex ak aussi le mauvais cholestérol, da koy wàññi si yaramu doomu aadama. Kon loolu mooy ferñeent yi nga xam ne si limon ba tax muy faj. Limon nag boo bañee seere, da ngay def boo xëyee suba gi nga jël kaasu ndox, pajal si ñetti doomu limon. Su ko defee nga naan ko. Boo ko defee bala ngay tëdd, boo xëyee suba gi ak bala ngay tëdd. Bu fekkee nag amoo problème insomnie, bu fekkee da ngay ragal nag mu ñàkk la nelawal, ngay am problème insomnie, mën nga koy jël suba gi rek. Boo xëyee da ngay wut kaasu ndox rek, nga pajal si ñetti doomu limon naan. Boo xëyee daf lay jox force, te na tax loo lekk da nga koy digérer, doo seere lu bëri. Boo koy jël ngoon gi aussi, nga teel ko jël pour mu bañ la nelaw loo. Bu fekkee da ngay teel a reer, mën nga ko jël mu bañ la di insomnie, ñàkk nelaw. Dafa ne loo xamante ne tey jii bu fekkee da nga am bourdonnement d'oreille, maanaam borom nopp yi nga xam dañuy sab, da ngay jël limon rek, benn toq nopp limon rek, ndox bi nga toqal ko si nopp bi, day dindi bourdonnement, maanaam nopp yooyu di sab di riir, da koy dindi. Muy lu am solo. Boo amee ay wey yoo xam day faral damm, tegal ndoxu limon nga siy xooj say wey. Boo ko dee faral def, dina tax wey yi dafay dëgër te du gaaw a damm. Day prévenir aussi, day faj aussi matt mattu jaan. Boo ko fajaloon kaasu limon rek si ndox, ndoxu limon nga def kaas naan ko, bu la jaan màttee waxtu lu weesu loolu nga ko naane, si kàttanu Yàlla da nga doo mën def dara. Boo gisee ko matt si saa sa, nga pajal limon ba am ba mat kaas, nga jox ko mu naan, si kàttanu Yàlla, Yàlla na ko dimbal ba jaan jooju du ko lor. Mooy lu am solo. Soo amee aussi li ñuy wax abcès, abcès mooy ay taab génn sa yaram, wutal xobu limon lu tolloo ngëpp wala juróom-ñaari xob yi, nga baxal ko si litre ndox. Boo ko baxalee 5 minute, nga segg ko, di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, ba saa yu jeex nga tolleen. Soo amee ay taab di ko def, si kàttanu Yàlla, Yàlla na dimbali ba nga tàggoo ak loolu. Boo amee sofe, bu dee sofe daf la yeb aussi, wala nga am li ñuy wax scorbut, muy manque vitamine C bi indi mbuuraan ba ñu di nàcc di saigner, del def boo xëyee suba nga pajal benn doomu limon sa gémmiñ, nga lok ko lu mat 5 minute, nga yàbbi ko. Boo ko dee faral di def, si kàttanu Yàlla, Yàlla na la dimbali. Bu dee da nga am angine, angine dina jox ñaar. Bu la neexee nga jël limon rek, saa yoo xëyee nga bënn ko rek, muucu ko, nal ko ba ndox bi gën, nga wan.
Boo koy def di ko sucer le matin et le soir, dafay dindi angine. Bu la neexee nga si nga wut limon boole ko ak laaj. Su boobaa da ngay jël ndox limon bi lu toll genn wàll kaas. Su ko dee jël juróomi doomu laaj nga daggate ko ba mu sew, bu dee mag, bu dee xale ñetti doom doy na, nga daggate ko ba mu sew, def ko si ndox limon bi, tàngal ba mu tàng, nga teg ko, segg ko, di ko surite ndànk ndànk, di ko sucé ndànk, di ko naan ba kere muy jeex. Bu subaa nga defaat, doo ko def 7 fan yi tegloo te angine boobu muy infection amygdale boobu tàggoo ak moom, muy lu am solo aussi. Soo amee bopp buy metti, bu dee sa bopp dafa faral di boo metti, bopp dafa la yàpp, wutal xobu limon bi rek. Soo xëyee nga tibb sa loxo ba mu fees, nga baxal ko si lii sa ndox, sëgg si, muuroo serviette, di noyyi vapeur yi. Boo ko dee suuroo suba gi, bu ngoonee nga tollantiwaat. Si kàttanu Yàlla, bu dee métti bopp dafa la yàpp, su yàggee di nga dem ba tàggoo ak loolu. Soo amee ay saan ba léegi aussi, mën nga jël si boo dindee maanaam li ñuy wax doomu limon yi ne si biir, boo xaree limon bi, dindi doom yi muy jiw bi, nga weer ko ba mu wow. Saa yoo xëyee suba gi nga jël si kudd bu ndaw, def si genn wàll kaas ndox bu tàng, naan. Si kàttanu Yàlla, bu dee ay saan daf koy dindi ba mu set wecc. Loolu muy lu am solo si wàllu limon. Su fekkee da nga am aussi li ñuy wax fièvre, da ngay jël limon mais lem nga koy booleel. Maanaam boo amee limon, maanaam pajal ko am si genn wàll kaas, jël kuddu lem def ko si, yëngal, naan. Si kàttanu Yàlla, Yàlla daf lay dimbali ba nga tàggoo ak fièvre boobu. Day tonifier aussi, muy limon bi ak lem bi dafay yokkaat énergie. Bu dee da nga jugee si feebar mu xaw la sonal, maanaam sibbiru wala grippe bi, nga koy jël, daf lay joxaat doole. Bu dee ñi nga xam ne dañuy bëgg force aussi, maanaam kàttan si wàllu sëy, di ko jël aussi bala ñuy tëdd, daf leen di dimbali. Saa yoo reeree nga teg si limon boobu ak lem bi, si kàttan Yàlla daf lay dimbali nga amaat doole ba mën sëy. Boo amee bëñ bu bënn aussi, da ngay jël si ndoxu limon bi nga wut tuuti sungufu fuuf, mooy le Securidaca longipedunculata, moom ngay jël sunguf fuuf boobu nga tooyal ko ndox limon bi, saañ ko si bëñ boobu bënn. Non seulement dafay arrêté métit bi, mais boo ko yàggee def dafay dem ba bëñ bi dafay xëy rek dañ, dafay rey bëñ bi. Loolu lu am solo si wàllu bëñ. Kon suñu tënkee, dañuy wax ne limon nekk na loo xamante ne lu am solo la. Boo amee métit bopp, suural xob bi, dana ko faj. Boo amee angine wala yenn feebaru gémmiñ yi, day ko faral di utiliser, di ko naan, di ko def bain de bouche. Boo amee fièvre, boole ko ak lem di ko jël. Limon dafa nekk loo xam ne soo ko dee jël, si kàttanu Yàlla, Yàlla dina dimbali ba yu bëri nga mucc. Su fekkee da nga soxla doole aussi, soxlaat force, dee ko boole ak lem di ko jël. Su ñëwee si question yi ni ñëw tey, ki njëkk def ni moom daal dafa am hypertension, tension bu yéeg, mu soxla woon si tegtal. Nañ ko tegtal ñaar yu gaaw. Benn bi mooy xobu avocat. Boo amee xobu avocat, da ngay jël juróom-ñaari xob yi nga baxal ko si litre ndox. Boo ko baxalee 5 minute, nga segg ko, di ko jël par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo reer. Kooku boo ko di jël, si kàttanu Yàlla tension doo sonal. Boo amee xobu corossol aussi baax na, mën nga jël juróom-ñaari xob yi nga baxal ko si litre ndox, 5 minute, nga segg ko, di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo bu dee tension buy yéeg, si kàttanu Yàlla boo ko yàggee jël dina dem ba stable. Beneen bi, kii neen daal moom bopp bi dafay faral di am karaas daal, mu sonal ko, di xasan. Kooku li si gën a gaaw mooy limon ak vinaigre. Limon baa ngi nii, da ngay xar limon bi, nal ko ba mu des ndox bi des tuuti, nga jël si vinaigre bi teg ko di si capp limon bi, di ko bombe bopp bi. Si kàttanu Yàlla dafay dindi karaas. Boo ko di def chaque guddi, di ko defal xale bi buy tëdd, dina dem ba karaas dootul nekk si bopp bi. Day dafa bu fekkoon karaw gi dafa bañ pour sëq aussi, dina ko dimbali ba karaw gi mën a génnaat. Ñun di tàggu fi leen jox rendez-vous.